Violence de, soo ko déggee muy métital. Métital bi nag dafa bëri fànn. Jànni nit métital la, dóor nit métital la, am na nooy xoolee nit sax métital la. Kon violence, tubaab moo koy tuddee violence, wolof yi di ko wax métital, bëri na fànn. Xëy sax bañ a jox nit ki lu mu lekk, violence la. Bëri na type de violence, moom la ñuy wax violence économique, mooy am-am bi nit ki war a am amu ko. Violence psychologique mooy que yaa ngi koy bundu xataal, yenn bundu xataal yi, dóoroo ko de, saagawoo ko, mais yaa ngi koy jànni, yaa ngi koy def ay métital kër yi def ni kër yow sax du mën a nekk ci kër gi nu mu bëggee. Am na beneen violence nag, boobu la ñuy gën a wax, mooy dóor yi, saaga yi, loolu ay violence la. Bëri na nag violence ci réew mi ñu nekk, ci àddina bi aussi bëri na. Boo jëlee guerre yi, violence la, et ci guerre souvent jigéen moo ci gën a sonn ak xale. Dañ koy faral, duñ ko faral nag di wax. Conflit bi am Sénégal mooy, boo seetloo, conflit bu gën a yàgg ci Afrique, mais nit ñi duñ koy wax, mooy conflit Casamance bi. Ëpp na tey 40 ans conflit armé boobu. Ñu ci gën a sonn mooy jigéen ñi, mooy xale yi. Ñoom tey ñooy population déplacée yi, ñooñu la. Population yi nga xam ne tey amuñ ay kayit di apatride, ci ñooñu lay nekk. À part Casamance boobu, ci ñun li ñuy seq ni Sénégal ci violence la. Ci gàttal daal, violence bëri na ci Sénégal. Région bi ñu nekk tey moo ëpp violence ci Sénégal. Du maa ko wax nag, benn étude bu GEST, le groupe de recherche de l'université de Saint-Louis, moo ko def. Soo jëlee Sénégal, 80% violence yëpp ci région de Diourbel gii la. Xam nga tey ñu ngi commencé lu ñuy wax 16 jours d'activisme. Activisme mooy lan? Mooy que ñu yëngal, xamle, waxal nit ñi que nañu bàyyi yenn bundu xaatal yi ñuy def. Du ni rek violence bu ñuy def ci jigéen, déedéet. Léegi violence dañuy wax ni dafa évoluer, violence basée sur le genre la. Góor gi sax mën nañ la métital. Xam nga la ñuy ñëw guddi toog, ñu sonn ci suñu liggéey, ñëw ndaw si nekk ci say nopp rek di wax di wax. Violence boobu sax am na. Kon violence bi léegi nekkatul góor rek koy def, mais jigéen ñi sax koy def. Am na ay jigéen ñuy dóori seen jëkkër, am na ay jigéen ñi nga xam ne nañu war a toppatoo seen doom defuñ ko. Kon violence yi côté boobu lay kii. Violence nag lu ko indi bëri na. Xam nga mun naa toog tey aw ma jumtukaay pour sama liggéey, ma mere ci ñëpp, yaakaar ne ñoom ñoo ma ko teg. Ma xëy tey aw ma dépense bu ma jox sama waa kër, xoolee ko xool boo kii, su ma nee sama waay ma tëb saaga. Violence économique boobu dafa indi pauvreté, ci violence la bokk. Non respect des droits de l'homme foofu la commencé. Nit ki war a tekki, tekkiwut. Nit ki war a jàng, jàngut, le droit à l'éducation. Nit ki war a am këyit. Yaa ngi gis fii région de Diourbel, plus particulièrement département Diourbel, gis nañ fi at yëpp, 3 at yi passé, ñu bëri seen këyitu juddu dafa réer. Loolu lan la? Loolu violence la. Ñi nga xam ne tey ay jigéen lañ ou ay parents war a déclarer seeni doom, defuñ ko, ñu ngi violenté seeni doom parce que ëllëg njeexital boobu muy am. Soo ko seetloo daal, violence bi bëri na. Xam nga violence yi ñuy teg ci jigéen ñi bëri na. Man dama bokk ci kuréel bu tudd RADDHO. RADDHO ak ay yenn ñooñam yu war a mot 12 organisation, ñu créé li ñuy wax réseau Siggil Jigéen. Tey boobu nekk ONG comme RADDHO nu mu nekkee ONG. Réseau Siggil Jigéen di xeex ak ñeneen ba ñu def benn collectif dafa doy. Soo seetloo fii Diourbel, Penda Cissé moo koy jiite. Dafa doy nag, tur bi rek ëmb na lu bëri. Lan moo doy? Bund xataal yi. Kan la ñuy bund xataal? Jigéen ñi. Mais dafa am lu ñuy wax Sénégal omerta ci yenn dëkk comme région Diourbel, comme de ville de Tivaouane, fi nga xam ne ay dëkk diine la, dafa am lu ñuy wax silence. Duñ ko, nit ñi duñu bugg a wax, alors que ñu ngi dund seen kër yi dundin bu métti. Boo jëlee comme région de Diourbel, violence yi bëri na ci jigéen ñi. Da ngay am tey sa jëkkër mu dem émigré, éloignement boobu lañ la war a yore, yorewuñ la ko. Nga am jëkkër aussi dóor la, saaga la. Nga am jëkkër aussi waru la mun a yore, ñu ne ah, na toog ci sëy ba. Loolu yëpp bëri na. Silence bi am na encore si li xew ci biir kër yi. Xale bu góor bi cousin la, tëddee nag xa doomu tante ji ou doomu yumpaañ bi, mais kenn ñemewul wax. Ñu nëpp nëppal ne no buñ ko wax kër gi tas. Nga gisaat leneen, ah, ndaw si de am na doom te jëkkër ji nekk fi, mais duñu xool mukk lan moo ko indi. Dañu ne rek dañ koy condamner, déjà elle est coupable, mais xool lan mooy safaan ba. Est-ce que yore woon nañ ko yore bañ ko war a yore? Est-ce que dundin bi baax na? Yooyu yëpp ay violence la. Diourbel nag daf fay bëri, dañuy dóor, dañuy saaga, dañuy répudier. Répudier, Ablaye Faye takk na jabar, xëy na ndaw si neexatu ko, mu ne ko génn sama kër, génnal sama kër, noonu fase naa la. Alors que c'est vrai, mun nga ko takk ca jàkka, mais sëy si sunu réew mi fenn la ñuy tasee sëy, mooy tribunal. Mais femmes yi am xamuñ ko, ña leen war a xamal aussi, fañ leen war a xamalee defuñ ko carrément. Si laa bokk, si la ñeneen bokk, parce que ONG yi waruñ nekk rek ci 16 jours d'activisme. Activisme pour violence basée sur le genre et surtout sur les femmes dafa war a nekk activisme annuel. Chaque jour doit être un jour d'activisme pour ñu xamal leen, xamal aussi askan wi, xamal aussi kilifa yi, parce que amul fenn, muy l'islam, muy catholique, fu ñu ne ba na ngay bundu xataal jigéen, amul fenn. Parce que jigéen maxaama bañ ko jox ci religion révélée yi, amul kenn ku ko jox. Mais nit ñi dañ foog ne l'homme est supérieur à la femme. Même si ñun suñu biir kër, sa doom bu jigéen bu ñëwee tey na dem jàngi togg, mais sa doom bu góor bu ñëwee tey, c'est le choix, na dem seetaani football, na dem football yi, mais kee na defi leneen. Góor bi moo war a def yenn kii, jigéen ñi moo war a continuer kii. Déjà division bi rek am na au sein de nos familles, violence bi foofu la commencé. Dama koy baamtu rek, dañu war a continuer changer nag doxalin. Doxalin bi du ay conférence, doxalin bi du ay mbumbaay ou ay émission, parce que nit ki changement de comportement dafa gaawul, et nit ki am na nooy wax ak moom du changer, dafay barricadé wu. Pense le discours doit être changé, le comportement doit être changé, les stratégies même doivent être adaptées. Li waa Dakar mun a def, Diourbel waru ko mun def. Li Diourbel di def, kii di reggae war ba ma dëkk waru ko def. Donc dañu war a xool stratégie, conceptualiser ko, mais stratégie ñu adapté ko aussi si milieu bi ñu nekk yëpp. Solution yi mooy ñu dellu aussi ci sunu tradition, parce que sunu tradition, su problème amoon si kër, tante kii, goro bi bu jigéen bi mun na wax, goro bu góor bi mun na wax, mais dafa mel ni léegi sunu famille, famille nucléaire la. Yow la ak sa jabar, ndaw si sax du bëgg a sëyi, sa cousin amu si lu mu wax, Sa yaay amu si li mu wax. Su ñu amee les médiateurs sociaux yooyu la ñu war a indiwaat, war a dellu nag si sunu tradition avant ñuy ouverture. Je pense que ONG yi foofu la ñu war a réadapter leur discours, changer aussi stratégie doxalin, dañ ko war a changer. Xam nga tey bu ma nee 16 jours d'activisme, ma ñëw Baol Times ñu jox ma kii, ma dem Baol FM ñu jox ma micro, ma dem Migrant fee ñu jox ma micro, nit ki du ma ko mën a dindi si loolu. Ni day ne ah kii Malick Sy mi de day wax rek, mais la may def sama kër yoonam new si. Waaw nag am na nu may waxee nit ki bu ma changé, réadapté, jël nag koñ bu nekk tey am na ñi nga xam ne ni ñoo fa nekk, ñii ay kilifa lañ, ñii ay chef de quartier lañ, ñii aussi ay ndeyu quartier lañ. Man du ma wax ndeyu kii de, ndeyu kër de, mais ndeyu quartier, parce que koñ bu nekk am na si ay femmes yi nga xam ne c'est des femmes leaders. Ñooñu tey su problème amee, ñooñu mën nañ ko régler. Bu fekkee nag da nga bëgg yóbbu ay rajo, ay télé, ay tribunal, affaire violence day gën a yokk rek, mais dara du ko régler.
Maa ngi tudd Penda Cissé, nekk coordonnatrice au niveau du département lépp loo xam ne mi ngi aju ci njàngum xale yi jigéen yi, waaye tamit bokk ci yeneen kuréel comme FAWE, nga xam ni lépp loo xam ni ak yelleefu jigéen ñi lay xeex, bokk également ci COSYDEP, nga xam ni lépp loo xam ni day jëm ci wàllum éducation, te objectif ba ca gën a am solo mooy ñëpp mën a bokk ak koo mënti doon ak tolluwaay boo mënti am. Nekk aussi au niveau de l'inspection de Diourbel, chargé du genre ak yelleef bi nga xam ni moom moo jëm ci góor ñi, mais également ci jigéen ñi, mais li ci ëpp nag ci jigéen ñi, parce que ku ne xam na sensibilité bi nga xam ni ak vulnérabilité bi jëm ci ñoom ak yeneen ak yeneen. Donc taxawaay boobu daal moom laa am au niveau donc du département de Diourbel. Waaw, violence à l'égard des femmes, bu ñu ko dee càmbar, dafay bari, dafay bari. Violence yi nga xam ni day jóg di tegu ci jigéen ñi bari na. Mi ngi jëm na ba ci violence yoo xam ni physique, nga xam ni ci yaramu nit ki lay jëm, dóor yiñ dóor yu metti yi ñu leen di dóor ci kër yi. Mais dem na ba ci ku ne xam na ni fii ñu toll nii ci Sénégal, bu ñu xoolee données yi, les données nationales, ku ne xam na ni maanaam ci diirub 2022 bi rek, ñaata jigéen lañ ci bundaxataal, dóor leen ba pare rey leen, muy ay violence physique. Am na violence psychologique, am na nekk ci kër, nekk fa di fa sonn, mais du ñu jóg ci di yëkkati ay kàddu yu doy waar di ko teg ci sa kaw, di la bundaxataal, di la xas, di la saaga. Loolu am na. Violence sexuelle nag moom, wax dëgg Yàlla, na mu lawee sax dafa ëpp. Moo xam harcèlement sexuel la, moo xam carrément sàkku jigéen ñi la, loolu yëpp dafa am. Mais également violence économique, surtout au niveau du département de Diourbel, samp na fi jigéen joo xam ne yaa ngi ci kër, nekk ak sa borom kër, mais wax dëgg Yàlla lenn ci sa ay àq ak sa yelleef defuñu ko. Nga nekk nit koo xam ni da ngay jóg di doxi, di waxi, di liggéeyi pour loo suturlu woo, te day fekk lu ci ëpp sa jëkkër am na koom mu ko defee, mais yeneen considération day tax ba du ko def. Yooyu yëpp ay xeetu violence la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni dafay jóg di dal ci jigéen ñi, rawatina fii ci département de Diourbel. Conséquence su violence yi dafa doy waar, parce que lu mel ni wax naa ko, violence physique, conséquence su violence physique bu ëpp day doon nit ki ñàkk bakkanam. Loolu gis nañ ko fi. Gis nañ fi benn jigéen bu nekk ci kër, ñu koy violenté ba far mu jële fa yenn feebar yi comme ay goitre, ay yeneen i mbir yoo xam ni day faju mais du mën a wér. Gis nañ fi ci violence physique bi aussi jigéen ñoo xam ni ay samba boy day dajeek ñoom, bu ndaxataal leen, dóor leen ba ñàkk ci seen lo bakkan. Violence sexuelle yi, dañuy sàkku jigéen mu jëlee ca ëmb, ëmb boobu ak naqar ba nga koy àndal, mën nga caa perte sa bakkan. Violence économique ci biir kër yi aussi am na ay conséquences yoo xam ni ku jigéen ki mën na sax a verser ci yenn pratiques yi, yenn pratiques yoo xam ni suñu diine, suñu aada ak suñu cosaan nanguwu ko, Mais ñàkk mi nga xam ne nii ñàkk nañ ko am koom ci kër gi dina tax, wax dëgg Yàlla, ñu daal di verser ci mel noonu. Bu dee violence psychologique également, xas yi, dóor yi, saaga yi dina dem ba affecté nit ki ci moralam, ci mentalam, ba tax na am na ay jigéen ñoo xam ne ñu bari dañ leen a jàppee ñoo xam ne dañoo am feebaru xel. Mais wax dëgg Yàlla, bundaxataal guñ leen bundaxataal, ñàkk leen a may jàmm, dóor leen, saaga leen, xas leen, moom mooy tax ba mujj gi ñu jàppe leen ñoo xam ne ànduñoo ak seen sago, mais ay métital dong moo tax wax dëgg Yàlla mbir moomu daal di nekk ci ñoom. Waaw, solution yi moom mooy xeex bi rek, te xeex bi la ci ëpp solo mooy ñaari pàcc da cee am solo, parce que Olof Njaay dafay wax lu am solo: xoddeeku ca bala ngay lakkale. Kon partie bi gën a am solo mooy prévention, te prévention bi ci lan lay tënku? Ci sensibilisation, parce que baax na képp kuy jigéen ñu waxtaan ak yow, mais du doon jigéen ñi kese, parce que mbir mi jigéen ñi ak góor ñi ñoo ko sekk. Ñu waxtaan ak jigéen ñi ci ni métital yooyu ñu leen di métital du yoon, ci ni am nañu ay structures yoo xam ni lépp loo xam ni dafay xew ca kër ya, buñ ko ñëwee jéebaane ko fa, mën nañ cee am solution. Sensibiliser par rapport ak nit ki dafa am ay ax ak ay yelleefam yoo xam ni kenn amul droit, wax dëgg Yàlla, bafoué ko. Loolu sensibilisation la boo xam ni dafa war a am, parce que bu ñu xoolee ba xool tey jii, bu ñu noon Sénégal nañu tënk ñaata métital ci jigéen moo am, ñu def ko sur les 45 départements, lu ñu am ci résultat rek doyul, parce que dama naan kër yi la fay xew te duñ ko fësal, duñ ko leeral, duñ ko jéebaane, duñ ci dox, dafa bari. Kër yi li fiy xew doy na waar. Góor jóg na dal ci doomu jiitleem, sàkku ko ba ëmbal ko. Ay violence physique mi ngi am ci kër yi, violence économique yi ngi am ci kër yi, waaye bindoo nañu noo xam ni compte tenu de l'aspect religieux ak socioculturel bi nga xam ni moo am ci département de Diourbel, jéebaane boobu dafay des. Donc ñaari pàcc yooyu, prévention par le biais de la sensibilisation dafay am, mais également prise en charge ci cas boo xam ni bu rëcc ba am te mu leer ni am na, ñu taxaw ci. Te dama naan man li ci gën a am solo mooy defkatu ñaawteef yooyu na yoon tegu seen kaw. Noonu nga xam ni tënkee nañ ko benn loi boo xam ni dafay criminaliser le viol et la pédophilie, ñu tënk ko fii ci Sénégal, def ko depuis 2020, muy loi boo xam ni képp ku defati ñaawteef boo xam ni dafa mel ni àgg ci kaw jigéen, maanaam viol, yoon day dal ci sa kaw. Te wax dëgg Yàlla, àpp bañ lay àppal mooy day jóge ci 10 at ba mën a jëm ci 20 at. Loolu loi boobu lu jara fësal la, lu jara leeral la, lu jara sukkandiku la ba sensibiliser góor ñi ba ñu xam nan la ñuy taxawee ci njaboot gi, mais également nan la ñuy taxawee ci jigéen ñi. Donc loolu ay solution la. Bu ñu demee ba tàggat jigéen ñëpp ci ni ay jooyukaay am na ci dëkk bi yoo xam ni boo fa demee jooy sa aajo dina faju, mais également bépp loi bu ñu tënk taxawal ko muy xeex lépp loo xam ne violence la ñuy def jigéen ñi, ñu fësal ko, leeral ko sur les 45 départements du Sénégal, dinañ ci def ay jéego yoo xam ni xam naa ni ëllëg ki si biir, parce que ya defe naa ni nekkul mbir muy gaaw a jeex, mais dinañ ci dox jéego yoo xam ni ndànk-ndànk dinañ dem ba violence boobu nga xam ni dañ koy yëkkati di ko teg jigéen ñi mu mën a jeex, mu mën a wàññeeku ci Sénégal globalement, mais ci département de Diourbel. Waa di wax ni rek toujours par rapport ak métital yu am solo yooyu nga xam ni dañ koy def jigéen ñi, ñuy lancer un appel rek au ministère de la Femme, de la Famille et des Enfants, di wax ni journée boobu journée bu ko war a soxal la. Te tey jii ñun li ñu doon séntu mooy que ministère bi déployé wu dans les 45 départements du Sénégal pour def lan? Pour samp ay lël, ay lël yoo xam ni dañ cay waxtaane mbir mii, ay lël yoo xam ne dinañ ci tënk lu am solo loo xam ne nii, parce que man dama naan def baax na, mais def ba ca gën a baax mooy buñ ko defee ba pare mu am jeexital ci li nga xam ne nii mooy problématique bi ñuy soulever. Donc di ci woo le ministre de la Femme, de la Famille et des Enfants, ni ko lii nag mbiram la, mbiram la. Te wax dëgg Yàlla, xaw nañoo am ak njaaxle bi nga xamee ni tey jii ci biir département de Diourbel gisuñu benn activité bu ñu fi tënk ci mbir moomu nga xam ne nii mooy violence faite aux femmes. Kon di ci lancer un appel, di wax ni wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon Lépp loo xam ne dénk nañ leen ko aussi, ñu mën koo jëmmal. Mais li may wax rek, di jéem a def un maillage national, parce que ministère bu day ni ministère de la femme, mu am une journée internationale dédiée aux violences faites aux femmes, dafa war a fës, dafa war a biir ci Sénégal, mais également ñëpp dañ cee war a jot, ku ne joxe ci sa xalaat, ñu tënk loo xam ni ëllëg ak si biir dina jariñ jigéen ñi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.